Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Félicitations les Lions, félicitations, victoire bi nice na. Yàlla du nit, Yàlla may nañu ndam ak nun ko mën a amee ak fun ko mën a amee. Kontaan nañu, bég nañu. Waaw, yal na Yàlla defal jàmm équipe nationale. Kontaan naa gars yi. Match bi neexul tey, stade bi comme ruy bu dog ndax yaraax. Li ko waral mooy mardi bi feesul ba pare, dafa tombeek mardi ba pare. Nan waxante dëgg gars yi, Jam ñaajo dafa sori. Jam ñaajo boo fa demee seetaan match bu tasee, bala ngaa ñibbi sa kër minuit jot. Match bi yaraax na tey, neexul parce que supporters yi tamit dañ ciy jouer, parce que stade bi feesul. Premier point. Deuxième point, Pape Matar Sarr, merci beaucoup Pape Matar Sarr, merci beaucoup, mention spéciale. Football nga tey, yaa ngi dégg. Keroog tamit footballaat nga. Li la manqué mooy doole, doole kese la manqué, mais ku mën a football nga, Pape Matar Sarr. Ok, troisième point gars yi, Aliou Cissé, xam nga lan nga war a arrêté? Bàyyi di dóorloo coup franc Sadio Mané ak Gana Gueye. Mënuñoo dóor coup franc. Sadio c'est le meilleur, ñëpp ko xam, mais mënut a dóor coup franc. Gana Gueye mënut a dóor coup franc. Coup franc, xam nga kan moo ci tane? Pape Matar Sarr ak Sabali, ñoom ñoo ci tane, ñoom ñoo ci tane. Bàyyil di jox Gana Gueye ak Sadio Mané coup franc, mënuñu koo dóor. Quatrième point, Fodé Touré. Ay waay Fodé Touré, wàccal sunu équipe bi ngir Yàlla ak wa rasuli wa salaam. Wàccal, desal ci stade bi di jël mbuusu ndox yi gars yi di jaay maire yi, di ko séddale joueurs yi ñuy naan, ngir di xëpp ndox ñuy féex. Loolu rek doy na, dañuy am contentement. Wàccal sunu équipe bi, yow jëru ngay football. Fodé Touré, on n'a pas besoin de toi. Porca puttana marema serpente giocane. Gars yi, bu loolu jàmmee, lu kaa bi critique, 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 bu leen fàtte ne le 22 juillet bii Wally day ñëw Porsche Arena Allemagne, fii Stuttgart, te da koy xar Stuttgart le 22 juillet. Merci beaucoup.